Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu waa 4appuis yëpp. Ndeysaan mbokk yi, nee nañu wuré wa dem na këng nag, waxi mag dem na ndañ taali, pàkk war na mbaam faaw jël am diggante Sokh ak Franc.
Diggante Sokh Franc.
Souvenir indélébile, bés bi mësta am ci wàllu làmb. Arène nationale 22 000 places la. Tey stade bi dafa fees del. Waaye jaaraama, jaaraama jàmbaar production.
Jàmbaar production.
Xulawunu de, dañuy bañ ku nu yab, loolu rek la, mais du leneen.
Lu xew?
Waaw, arbitre bi Lamine, arbitre bi combat Baba Jaxal bi, arbitre bi foofu da moo war a defar combat bi, moo war a defar lamb ji. Tey bis bu mag la, dañ ko war a suufi, mais waroo tas lamb jooju. Xoola booy niñ def siège, ñun stade bi lañ am. Waxuma la dara, mais supporter yi dañuy yàqal Baba Jaxal.
Léegi beneen affaire wax ci stade bi dafa coupure daf fi amoon te kii bi dafa yàqu, nu mu tudd, groupe bi dafa yàqu.
Groupe stade.
Yaakaar nga ni groupe stade bi war naa yàqu?
Warul yàqu stade.
Écran bi mas nga ko gis mu tàkk?
Stade bu nu def 32 milliards.
Waaw.
Non, groupe bi dafa war.
Lii pour lan la, meuble la wala lan?
Déedéet, dafa war écran géant bi dafa war di tàkk.
Waaw.
Dafa war di tàkk, loolu moo jaadu.
C'est honteux.
Amateur yi sax neen VAR dafa war a am ci làmb.
Booy Franc waa dafa war am ci làmb. Franc pare na bu yàgg, ñu ngi xaar Sokh. Ndeysaan combat bi daal li ma la ci mën a wax mooy ñoom ñaar ku jum daanu. Xam nga lan la ñuy bëree ñoom ñaar? Pression. Ñoom ñaar ay mbëru dëkk lañu. Kii Parcelles lay bëreel, kii Pikine lay bëreel. Moo tax ku ci bëree dëkk rek mën ngaa juum, ku ci bëree pression mën ngaa juum. Ñoom ñaar ku ci nekk il faut nga serein ci combat lu ne.
Wàllu xeex bi, kan moo ci ëpp yaakaar ci xeex?
Ñoom ñaar ñëpp ay bagarreur lañ. Combat bi day am xeex, day am bëre. Ñun ci li nu yaakaar, ndax ñoom ñaar dañoo waxante lépp ci combat bi. Te li ñu waxante sax nañoo ñëw fii ba arène nationale 22 000 places tey.
Ci kan nga gën a séntu xeex?
Stade bi mës ta mel nii. C'est pour la première fois Modou xarañ loo wàcc ci stade bi. Tey gis nga stade bi, Ama Baldé, gis nga fi Boy Niang, gis nga fi Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan bi, gis nga fi Papa Sow et tant d'autres champions yi ñëw tey. Ak lu làmb ñi nga namoon ñëpp ñëw nañu tey ndax bés bi ak li ñu waxante ñoom ñaar, li ñu waxante lépp. Non, bés bi tey ah
Seen poids, seen tolluwaay.
seen poids. Waa ñoom ñaar ñëpp, déggoo li ma la wax, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk li ma gis ci yow, ñoom ñaar ku ci nekk bi nga bàkkoo yaa moom sa yaram, yaa moom sa bopp. Waa ñoom ñaar ku ci nekk ci rapidité ak vivacité gis nañ ko ci yow. Ñaari xale yi dañoo pare combat bi de, dañ ko pare physiquement, moralement, mentalement, ndax combat bi dalee na jaral. Léegi nag li ci des mooy le que meilleur gagne. Combat la boo xam ne le que meilleur gagne.
Jërëjëf Baye Balla Mbuub, jàngat bi am na solo mbokk yi. Sokh moo ngi noonu, moo ngi noonu, sumeeku na mbokk yi, sumeeku na ba pare. Yaakaar naa baa ngi nii diggante Sokh ak Franc, ñoom ñaar ñëpp sumeeku nan ba pare. Franc moo ngi noonu, Sokh moo ngi noonu. Ndeysaan ñoom ñaar. Franc moo ngi noonu ñëwaat ci Sokh, ñu ngi joxoñante ay gàllaaj. Ndeysaan ñaari xale yi ñu ngi noonu. Sokh nee na ki mandal bàyyi ko, nee na ko bàyyi ko mu def li muy def, yow tamit nga def li ngay def. Ndeysaan Sokh moytuwul benn yoon Franc, mu ngi taxaw jàkkaarloo ak moom, mu ngi ree. Ndeysaan nee na ki mu àndal bu ko laal bàyyi ko, nee na ko bàyyi ko, dëppal xëcc na ko. Ndeysaan lii mooy confiance, lii mooy wóolu sa bopp. Ñaari xale yi ñu ngi ci géew. Ndeysaan Sokh dëppoo na benn leget, nee na waa ji bàyyi ko, nee na bàyyi ko bu ko benn leget di daw di wër. De moo ngi noonu taxaw, ñoom ñëpp combat bi da leen a ñor tey. Ndeysaan moo ngi noonu taxaw moom Sil Balde. Tey bis bi bisu sot sot loola. Waa Pikine a ngi noonu, yéen a ngi gis Souleymane Balde ñëw dooleel si ki nga xamante ni mooy Sokh mbokk yi. Gis nañ fi Abdou Bakhoum. Benn singoor Sokh dox daje ak moom, dem na ba ci ay tànkam, Franc joggi na, Sokh ma ngay def ay affaire am. Ndeysaan tourné na.
Ñaari xale yi ñu ngi nappante, waaye léegi mu jeex. Sokh ngi noonu mbokk yi, ndeysaan moo ngi woote ba léegi wàllu mystique yi, waaye léegi mu jeex. Làmb bari ay tegtal, ndeysaan ñoo yor wàllu cimikaay bi, kenn ku ne ak say bagaas. Moo ngi noonu jàkkaarloo ak Sokh. Sokh moo ngi summeeku, Sokh moo ngi summeeku, ndeysaan moo ngi dugal benn morceau ci ngemb li wala daf koy, mu ngi takk benn morceau bu vert di ko dugalaat ci li nga xamante ni mooy ngemb li. Sokh moo ngi noonu sëgg, ñu koy sotti ay gàllaaj, ndeysaan.
Ndeysaan
A ngi noonu doomu Pikine, ndeysaan. Ñaari xale yi ñu ngi ci géew. Franc moo ngi noonu di daw di wër, moom tamit moo ngi sotti ko ay gàllaajam. Bëre rek moo des. Sokh Franc ne woon na ko ay seconde laa lay daan, 30 secondes laa la may, boo ñëwul ma fekk si la daan la ci 30 secondes muy une minute. Sokh ne ko bu ma summi ko ba daw wër la ba ndox bi tis la, di nga xamante ni Sokh du ku nuy daan ci ay secondes, ndeysaan mbokk yi. Waaye tey la tey bis bi egsi na diggante Franc ak Sokh. Ñaari xale yi ñëpp ñu ngi ci géew. Franc gis nañ moo ànd ak Papa Sow, ànd ak Yékini Senior, ànd ak Modou Lo. Moom Sokh moo ànd ak Eumeu Sène, ànd ak Boy Niang ak Ama Baldé. Waa Pikine dar ko, ñu taalal stade bi ba mu fees dell mbokk yi. Jëflante rek moo des ci diggante Franc ak Sokh. Ngeen koy am fii ci 4appuis TV mbokk yi. Ñaari xale yi ñi ngi nappante ci biir bët diggante Franc ak Sokh. Mbokk yi, ñaari mbër yi ñi ngi noonu ba léegi ci géew. Franc moo ngi takk ay sengoor, Sokh ñëw ba ci wetam di tuuroo ay butéelam. Franc sumeeku na ba pare, Sokh moo des. Waaye mbokk yi, comme niñ leen ko waxee, des na tuuti. Ñaari mbër yi ñooy des ci géew ak arbitre bi. Ku man sa morom duma, lu waaye waxoon na ca dellu butéelam. Sokh moo ngi dox wuti ko, yore benn bale. Sokh ñëw na ba ci kanamam, mu ngi bale fi nga xamante ni fi la Franc taxaw. Sokh moo ngi bale fi Franc taxaw, def na la muy def, moo ngi tourné. Ndeysaan ñaari mbër yi ragalantewuñu ba ci wàllu mystique, kenn du moytu sa morom. Yaakaar naa boor bi soufflé di ngeen gis combat bu neex mbokk yi ci diggante Franc ak Sokh. Ba léegi ñu ngi ci tegtali, ñu ngi ko solal benn affaire. Jé